Salaamaaleykum barakaatuhu. Man la seen ànd ak Mère Xaasim mu des ba léegi. Képp koo xam ne da nga am noonu boo xam ne daf la xaw a sodal, nga xam ko, da nga ut limon bu verte, gis nga bu verte bi, nga ut 41 puso, 41 puso noonu xam dafa sol, nga bëgg noppal, nga bëgg am si moom jàmm, noonu bu la sonal. 41 puso nga ut, puso bu nekk da ngay wax turam, nga jam ko si limon bi, waxaat turam bay 40 puso yi jeex. Soo paree nga jël denc ko si ruqu néeg bi. Incha Allah boo ko defee, bu dee Yàlla may néegu fii ak 3 fan wala une semaine, da nga ci gis changement bu neexee Yàlla wala taala alam. Képp ko xam ne da nga am noonu bu la sonal, utal limon bu verte bu mel nii, ut 41 puso, nga wax si turam, jam si limon bi, di ko foncé, di ko jam ba 41 puso mot. Soo paree nga jël ko def ko sa ruqu néeg bi ngay fanaan si kàttu Yàlla mbaxam. Incha Allah 3 fan wala une semaine da nga ci gis changement bu rëy wala taala alam. Bu dee dafa feebar, gënal puso yi nga dem suul ko, incha Allah dina deñ.